Mbër 18h56.
Ah, tey jii moom xaabaabal nañ de apala ah.
Non, temps bi, temps bi, temps bi, jàpp leen ci rek.
Ah
Tey moom xaabaabal na ñoom tey moom ñu ngi ci
waa, xam nga dañu nekk ci temps wu été.
Waaw.
waaw.
War nañ ñi may ñi avancé tuuti.
Ndeysaan.
Kër gi di xaw a sedd.
Waa ñu ngi ci. Non, non, xaaral, jàpp ci, jàpp ci père, nañu jàppale rek, nañu jàppale.
Waaw, waaw.
Mi ngi leer naa ngi nii féex ba tey fii
Waaw, waaw,
Woowuma ko de.
ba 20 heures ni lay mel. Pala ñëwal fi nga nekkoon baax na.
Waaw, ma ni heure bi day baax.
waaw, waaw,
Été la ñu nekk. Heure bi bu avancé, ñun dañu war a pousse tuuti ànd ak moom.
waaw.
Te làmb li ko daan xatal yëpp xam nañu ko.
Aha,
Personne non identifié dugg ci biir géew ak mbër muy doog a ñëw, fekk ay mbër di bëre, nga dugg indi 250 butéel ak i saaku des ci géew bi, bu koy génne nga def ci 30 minutes. Yooyu yëpp dindi nañu ko. Kon léegi làmb léegi set na wecc. Léegi kay suñu problème mooy heure bi ñu waxoon toujours fexe nañu ba avant l'heure la ñuy pare. 7 heures lañ ñu waxoon bu mu ko passé. Làmb boobu ba léegi 18 heures, 18 heures 10, 18 heures 20 lay tas. Kon suñu demee ba xam ne làmb mi ngi tegu na ci yoon nag, léegi tegu na ci raay bi, ñun ñëpp adapté wu nañ. Dañ ñu war a may tuuti chance nag, kër gi xaw a sedd, nit ñi nooyiwaat, ñenn ñi naan lu sedd, ñenn ñi yëy seeni gerte caaf, ñu waxtaan, heure bi xaw a avancé, ñu mën a bëre, ku nekk ñibbi sa kër.
Ok. Mais âge Pala li nga wax ni sax xel da koo nangu.
Waaw,
Xam nga ndax xel nangu ko.
waaw, waaw, waaw,
Dañ jëm ci fin de saison. Boobu ba léegi bi ñu indee wàcc suñu heure, tàngaay bi dañuy rey.
waaw.
Nga xool na yaa ngi toog fii yow 14 heures ngay ñëw fii.
Dëgg, dëgg la,
Nga gis ne 14 heures même couvert sax naaj bi dafay nekk.
dëgg la,
Xale yi làqatu fu ne, làqatu fu ne, di wut ay ker, di wut ay ker ba naaj ba dem, ñu doog am ker.
dëgg la. Waaw,
Waaye léegi bu fekkee dañoo teg boobu charge, ñu dem ba làmb des un mois presque.
waaw, waaw,
Yaakaar naa ne c'est quatre gala moo fi des pratiquement. Dernier gala bi dafay nekk le dimanche 3 août. Waaye ñu soulagé ñu nag ne waaw, yi kat suñu doom yi kat bokk nañ leen ci ruq bi nag, njatt leen ba mënuñoo noyyi.
waaw,
Léegi nañ leen bàyyi weer bi des ñu féex. Moom mooy dimanche bi di ñëw, samedi bi di ñëw mooy
aha,
waaw,
18 19 bi
waaw.
waaw,
mu jol joli gars yi bàyyi ñu taal feu d'artifice yi, lampe bi mën a tàkk, ñu dund lampe ndax ñu ngi jëm fin de saison.
waaw, waaw, waaw. Dañuy feetu, ñu ngi jëm feetu.
Bu ñu demaatee bi ki toppaat encore le 27 Gaston Production ñëw, ñu bàyyi ko mu xaabaabal, ñu taal lampe yi moo ne boppam ndax day tëj saison.
Waaw, waaw, waaw.
Actuellement gars yi dañu tëj cette saison te dañ ko bëgg a tëj en apothéose.
Le 3 août.
Le 3 août nag mooy tëj lamb ji, mooy daan dëpp ji.
Bala 3 août.
Le 3 août boobu nag ci la jàmbaar production war a def loo xamante ne pour battre le record, ndax mooy tëj. Kii tëj nag buy tëj lamb ji war naa fees ba pare, war nañu fi won yoo xamante ne ay innovation yoo xamante ne te mënuñu woon innovation mukk tànk lëndëmul. Feu d'artifice foog mu lëndëm,
Dëgg la.
Aha,
écran géant bi pour mu tàkk ñu seetaan ko foog mu lëndëm.
aha.
Et Fallou suñu wet moom dañuy noppi ñun ñëpp nag.
Waaw,
Waaw, Ndiaye,
Waaw,
dëgg la.
Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Njaay production ngi noonu,
di ko féliciter
di ko félicité bu
Aha.
ci li mu def tey ci bis bi, bisu tey bi, di
baax. Waaw,
Tey lan ngay wax amateur yi?
ko encourager. Géew bi féex na, policiers yi bari ñu fa, mu fatt ñu bari mënuñoo gis.
Lamb ji leer na.
Géew bi leer na nañ, amul daf lëndëm, kenn xeexu fi, kenn xuloo fi, lépp jàmm la.
Waaw,
Booy Jóob daa ñëw def tout blanc wane la paix. Man papa ma feelu ko, man tamit def jàmm la paix lu weex tal.
manit ma ne ca wet ga rek.
Alaaji Paala peel ko tamit def lu weex tàll.
Waaw, sol yu sokolaa yu ñuul kuk,
Yow nga ñëw sol lu ñuul kuk, mais munoo yàqal dara, doo ñu
Marron laa sol, marron,
kenn xamul lu muy nuru.
yàqal dara.
marron.
Tubéy bu ñuul kuk nga sol ak
Maron xewi na.
Aywa Fallou Ndiaye, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
munoo leen yàqal boxoog.
Lan ngay wax amateur yi, lan ngay wax waa Ndiaye production ci bés bi nga xamante ne tey moom nga nar a tëjee sa saison, muy diggante Diop ak Tapha Mbeur?
Waaw Lamine, dañuy sant Yàlla di julli ci Yonent bi, di sant suñu ay waajur bu baax, di sant sama yaay, di ñaan sama papa fi mu nekk moom gënal ko fi mu jógee, di sant képp kuy xarit Fallou Ndiaye, képp kuy Bawol Bawol, ñu ngi lay sant di la gërëm ndax gis nañ taxawaay bi ñu am ci ñun. Di gërëm sant Père Moustapha Gueye, gis nañ
Aha,
Merci beaucoup.
taxawaayam ci ñun bu baax a baax, di ko félicité ci bërëm bi mu sànq.
jërëjëf,
Di sant tamit yow Lamine, gis nañ sa taxawaay ni nga jàppee ci combat bi, équipe Lutte TV bi, seen affiche bi yëpp.
jërëjëf, jërëjëf.
Di sant Père Pala Diop nga xam ne moom suñu papa la, vraiment suñu xarit la, suñu lépp la.
Aha, dëgg la.
Di ko félicité tamit ci mbër bi mu ci amoon moo daan, ñu ngi koy félicité mooy bu baax a baax.
Waaw,
Aha,
Di wax ne Lamine am nañ mbégte bu baax, contentement bu baax a baax.
aha, aha,
Di sant tamit amateurs yi, di sant tamit fans club mbër yi, di sant mbër yi nga xam ne ñoo bëre tey.
aha,
Ndax tey boo xoolee tey père, ay xale ñoo doon bëre wala ay xale ñooy bëre, boo gisee ni ñu def stade bi
waaw,
aha,
wallaay,
nga xam ne vraiment kenn demeewut ci ñoom.
dëgg la.
wallaay.
Ndax yaakaar naa tey ku gis ni stade bi mel, bu dee lamb rek moo tax a jóg, sa xol dina sedd, di nga kontaan. Kon loolu mbégte la ak contentement. Di félicité ñi nga xam ne ñoo daan, di encouragé ñi daanu, di xam ne lamb daan ak daanu la.
Waaw, waaw, waaw,
Tey 20 mbër yi bëree, il faut am 10 yu daan, am 10 yu daanu wala am match nul.
Loolu moo nekk ci làmb. Kon képp ku daanu ci bis bu fel nii day jàpp ne ñàkkoo dara, da ngay wane waat sa bopp rek ndax sa tur génn na ba pare.
Dëgg dëgg la.
Te mbër li mu gën a soxla mooy turam fees, turam génn. Kon daal vraiment jàpp naa ne mbëri ji bëri te kenn du ñàkk ba ci grand combat bi war am nii, ki daana ki daanu kenn du ñàkk.
Wallahi. Aha.
Làmb nag loolu la ñuy xaar. Tey ñu ngi xaar spectacle bu am solo ci diggante ci am ne mooy Tapha Mbeur ak Diop 2, ñu jox ñu combat bu neex. Mais en tout cas daal Père Tapha kontaan naa et puis bég nañ di sant bu baax tamit suñu ay sponsors yi ñu gunge, jiital ci Zador nga xam ne Abdou Aziz suñu mag moo ko moom, suñu xarit, suñu wëllëre.
Aha. Aha. Aha.
Di ci sant Baye Ndiaye bu baax rakam, di sant groupe Zador bi yëpp, di gërëm waa Port Autonome de Dakar.
Aha. Aha.
Gis nañ seen taxawaay, jàppale nañ ñu bu baax, accompagné ñu ci làmb bi. Te yaakaar naa loolu la ñuy xaar ci structure yooyu, yu mel ni ay port, yu mel ni yenn structure yoo xam ne ci état la bokk.
Aha.
Tey bu ñu dee dugal seen loxo ci secteur bi rek, ndaw ñi seen xel day gën a dal. Yaakaar naa kon ñu ngi gën a dal suñu xel, di leen félicité ci loolu, di wax ne port yàlla na liggéey bi gën a yokk, mu gën a yaatu.
Aha. Amin.
Directeur bi nga xam ne moo fa nekk muy Waly Diouf Bodiang, mu gën a def ay kii yoo xam, mu gën a def ay innovation yoo xam ne daal Sénégalais nañ ci gën a gis seen bopp, nga xam ne daal kenn du jéppi la fa nekkee woon.
Macha Allah.
Di sant tamit waa suñu bet, gis nañ seen taxawaay, jàpp nañ ci bu baax a baax, nga xam ne Paris la ñuy def. Ñu ngi leen sant di leen gërëm ci taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci groupe Ndiaye production bi.
Aha.
Di ci gërëm tamit ku mel ni Aziz encore, di sant tamit Kanji production borom ETDR, gis nañ taxawaayam ci ñun.
Aha.
Di sant tamit Général Business, waa Black Eagle, ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm.
Black ak Black Eagle.
Gis nañ seen taxawaay bi ñu duggee ci làmb ji yàggul, presque 3 jours d'événement lañ dugg, te yàlla xam ne ñoom ñoo ñu cherché.
Oui.
Gis ne li ngeen di liggéey vraiment suñu produit buñ ci dugalee na baax.
Aha.
Loolu yaakaar naa mbégte la. Tey promoteur mooy wuti sponsor, mais bu nee ba sponsor di wuti promoteur, moo lay won ne ñun suñu place xam nañ fu mu nekk, te it xam nañ li ñu war, te incha allahu rabbi dinañ ci nekk bu neexee yàlla.
Macha Allah. Bu neexee yàlla.
Làmb nag comme ni ñu ko waxee metti na, mais daal vraiment yàlla baax na daal.
Yàlla baax na waaw.
Waaw, mais question boobu ma posé Fallou mooy Fallou, organisation lamb, staff bi yëpp ngay am ci ñoom kenn ku nekk confiance wala day am ñoom ci am confiance ak ñoom ci ñoom confiance
Dina baax.
Waaw, xam nga làmb moom ëllëru gumba la rek, da ngay doo xam fooy bàyyi, da ngay bàyyi rek.
Waaw.
Ndax tey boo xoolee bon presque di nga indi minimum 400 personnes wala 300 personnes. Tey ñooñ ci journée bi yàlla xam ne ñoo xam ne ay bénévolat lañ, te ku ci ne buy dem di nga ko yëkkati 15 000 mbaa 10 000 francs jox ko.
pour journée bi?
Ah.
Dëgg la.
Yàlla xam na ko, loolu mënut a ñàkk.
La illa.
Ndax tey ñooñu ñoo lay mën a jàppale pour nga dem. Mais nag ñun yàlla dañuy dimbale ba Père Moustapha, suñu ay xarit, suñu ay am di jàmm, en général bu ñu tëgg làmb ñooy tëj seen ay place, tëj seen ay bitik, ñëw di ñu jàppale ci organisation.
Ndeysaan.
Te loolu dafa xaw a risque, ndax loolu dina bari ay risques yoo xam ne war na laa dal mais dootu la dal. Ndax ki bàyyi place am tëj ko, place am am na valeur 100 millions, du nekk ci ay 5000 francs ak 10 000 francs ne da ciy wut dara. Moo tax nag côté am nañ ci expérience, suñuy frère du ñu accompagner, du ñu jàppale. Moo tax daal vraiment dañuy am satisfaction ci ñoom. Du ñàkk nag ay njuumte yu ndaw am ci, mais gérer rek lam moom Père Tapha gérer rek.
Géré rek waaw, am na solo.
Waaw.
Mais Fallou, bala ngay dem,
Merci.
Waaw.
Fallou, lan ngay wax ci bisu le 19 ak le 20 bi nga xam ni say mbokk ñoom Baye Ndiaye mi ngi koy organiser, lan nga ciy wax?
Ah, ñaari mbër yaa ngi sa géew.
Waaw, le 19 20 suñu bis la rek.
Waaw.
Ndax boo xoolee tey Baye Ndiaye bi mu xëyee mu ngi fii ak signature contrat bi démb li mu guddee yëpp, bi mu xëyee 9 heures fekk na koy saat fii mu nekk fii ak ñun.
Waaw.
Bi mu demee bi mu ci paree ànd naa grand assisam ñëw accompagner waat ñu. Bu le 19 jotee noonu lañ koy accompagner, bu le 20 jotee noonu lañ koy accompagner.
Incha Allah.
Te incha allah dañ gis journée yoo xam te ni tamit journée extraordinaire lañ gis ay événement yoo xam ne ni événement yu neex la. Di ko wax ci waaw.
Jërëjëf. Jërëjëf Fallou Ndiaye, arbitre sifflé na 19h05.
Combat bu mën a gaaw.
Diggante Diop 2 ak Tapha Mbeur.
Combat bu mën a gaaw.
Ñaari tànku ndajoor Boy Diop, Diop de seen wàllu ndajoor jiital tànku ndajooram,
Ku ci nekk yaa ngi tàllal sa loxo sa adversaire.
Tapha Mbeur seen wàllu càmmoñ jiital tànku ndajooram. Ñaari tànku ndajoor lañu, ku ci gën a gudd loxo ki dàq dóor. Kan moo ci mën bagarre à distance ak kan moo ci mën bagarre rapproché? Haj bala
Waaw, xam nga combat la boo xam ni am na taxaw seetlu, ndax tey jii booy xool jéggi na saaku ya.
Diop de kan moo génn?
Ñoom ñaar ñëpp jéggi saako yi.
Waaw,
Am na ku njëkk a jéggi.
Waaye ci ay caaxaan lañ nekk, taxaw leen bëre.
Waaw, yooyu jeexalul lamb.
ay pexe la ñu nekk rek.
Xamadi fu xoolal li, xoolal li.
Sabotage la de. Lii de ay pexeem bu juboon suñu kaw la jëm.
Arbitre sifflé waat na.
Diop 2 na bëre ci ay fooram.
Lii dafa ngeen jaadu.
Diop 2 mook Tapha Mbeur ay fooram mooy moo sut relance, moo sàcc doole.
Lan mooy ay forum? Lan mooy ay forum? Waaw.
Kon li mu war a def mooy tànk bee pied d'appui moom la jiital, na fetal gauche droite droite am boobu topp adversaire am, bu jógee mu teel ko capté jàpp ko bëreeg moom. Waaye Tapha Mbeur ay ndëgg sërëx la lal te bërekat la, soo ko bàyyee moom it ci bëgg-bëggam mën na dem ba yegg foo xam ni waru fa woon a yegg.
Boo sàccee doole nag, sàcc ko ci taay, bëreel ci say foor te bañ a déglu sa adversaire ba ndëgg sërëx yi mu lal mu yegg ca.
Macha Allah, li ma dégg Pala, li ma dégg ci yow mooy boo
Aca Père Tafa Gueye.
Waaw
comprendre mooy Diop 2 dafa war ñëw def son combat, war na ñëw di nekk attentiste mbaa muy xaar xaar bu yàgg.
waaw waaw, déedéet,
Adversaire bi bëri na adversaire bu am expérience la, jiitu ko ci làmb, ñor yeewu ba bëgg a dee.
adversaire de taille la. Waaw
Mu ngi koy lalal piège boo xamante ne dóor ko benn ko la bëgg moom mi Tapha Mbeur.
waaw,
Tapha li mu bëgg mooy dóor Diop 2.
Waaw, mais nag Tapha ay forum ci dóor mi ngi ci jàppante.
Diop 2
En tout cas ci ay pexe la nekk, dëgg sërëx la lal.
sooy bëre xale bu lakkale bari mbooloo da koy tëf kur peñ.
Diop 2 na déclencher hostilité yi.
Ah, normalement, logiquement mu joxe loxo.
Waaw waaw,
Gëm naa ne buñ jàppantee mu jeex de.
Jàppante la Diop bëgg.
Ah, ci jàppante la ñu jëm parce que ñoom ñaar kenn moytuwul sa morom.
Diop jàppante la bëgg. Naam benn loxo bu dem boog.
Waaw, ba pare li ci gën a yéeme mooy ñoom ñaar kenn ku nekk sa tànku ndeyjoor nga teg.
Tapha Mbeur, Tapha Mbeur, Tapha Mbeur, Tapha Mbeur moo war a njëkk a sànni ko peñ nag pour jéem a ndax xale bi. Su ne bëreet mu jéem a bëreeg moom. Diop de lu ko tee dugg ci yeelu Tapha Mbeur yi laa xamul.
Waaw, lan lay xaar?
Mu dem contact yi.
Cokkaas na.
Cokkaas na de.
Tooñ na ko benn.
Tooñ boobu mooy yoon, loolu la war a bëre.
Da ko bëgg a jëli de.
Ah,
Ñaari mbër yu jigéente.
Da ko bëgg a jëli de.
na xeex.
Jàppante loxo, bàyyante loxo. Waaye ñaar
Su bëggee am dara na xeex te sàmm ay tànkam.
ñoom ñaar ñëpp ay droitier lañu. Loxo droite, loxo droite la ñuy dóore, loxo droite la ñuy bëree.
Ay pied droit lañu.
Même bu ñu ko rentee loxo droite la ñuy dóoree.
Ndeysaan,
3 minutes.
Waa
ñu ngi leewtoo rek. Ah ah, Tapha Mbeur ay pexe la ne nii de.
Cokkaas na. Cokkaas na moom Diop 2.
Diop 2.
Diop doo tontu na.
Tapha nee na ko ñëwal.
Waaw, Tapha daf ko bëgg a guider, daf ko bëgg a guider, di ko yóbbu ci ay bëgg-bëggam ak i fooram. Gis nga ko, gis nga ko,
Door na door.
Ah,
loolu la bëgg, di ko yóbbu ci ay fooram, di am ay ndoxtu, di door di génnaat.
Tapha dafa gën a ñor ci bëre nag, dafa gën a ñor ci bëre.
Waaw, mais Diop 2, waaw, Diop 2 dafa loolu la war a def.
Ah, Diop doo sa loxo boobu warul tax.
Waaw, loolu mooy bëre bi.
Voilà, c'est ça le combat, c'est ça le combat.
Waxoon naa ko depuis départ bi.
Attention remise,
Waaw, ba pare garder ay tànkam, garder
Ah, attention remise.
attention remise, c'est important.
ay tànkam.
Tibb na suuf.
Waaye ku bañ ko la remise bul dóor, bul mettre ki mettre la ñu remise.
Naa ko ba dóor fayu, waaye dóor fayu.
Dóor fay mu ngoog,
Door na.
Ah, gis nga ko.
Diop 2. Door na, jël na ko, jël na ko, tibb na tànkam, tibb na tànk ba, daan na ko.
jël na ko, fa lay jeexee, jàpp na tànk ba.
Diop 2 daan na ko.
Ah, baat ak tontu, baat ak
Ah, waxoon naa ko,
Diop 2 daan na ko.
tontu,
waxoon naa ko.
Diop 2
baat ak tontu.
Diop 2 ndaanaan la.
daan na Tapha Mbeur.
Ah way,
Daan nag en moins de 4 minutes, en moins de 4
Ah oui.
nee woon
Diop 2 daan na Tapha Mbeur.
minutes, Diop 2 daan na Tapha Mbeur.
Waxoon naa la da koy jëli.
Diop 2 le phénomène, Diop 2 qui traîne le monde,
Waxoon naa la da koy jëli.
eh
Bu leen ñu indil problème fii.
Diop 2 qui fait 60 000 places. Non, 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 fils, eh, non, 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 génn ko, génn ko, eh, eh, eh,